Daal di dem ca Guy Marius Sagna démb, dafa mel ni daal suñu dégloo communication bi woon démb, daa mel ni ñu baree bari bu ñu paree ci sujet bi war nañ koo jéggalu, baalu ko àq, ndax nee na nañ ko waxee bindeewu ko noonu. El Malick mi ñu jàppoon dafa taq, seetal na ko ba mu set wecc ci wax ji bu ñu déggee El Hadji Mouhamadou Diouf.
Même bu dee bàkkaarkat bu mag la, bu waxee ne lii jafe-jafe la te du intérêt personnel am, mu ne lii dafa nar a gaañ 18 millions de citoyens sénégalais. Bul xool kii bàkkaar na wala bàkkaarul, xoolal li mu wax. Ñaareel bi mooy loolu lu mu joteeg débat bi, même bu dee dëgg. C'est-à-dire dama bëgg a xam lan lay leeral ci débat bi. Xam nga débat bi lan la, mi ngi Maram Ndiaye? Débat bi mooy est-ce que gouvernement bi bu waxee il faut se serrer la ceinture, ministres yi wala député yi bu fekkee ñoom pare wuñu pour serrer la ceinture, est-ce que loolu baax na pour Sénégal am déet? Ki ko wax nee naa même bu dee bàkkaarkat bu mag la, ki ko wax nañu xool ndeyu wax ci. Ñaareel bi, xam nga lan la? Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, président bi mu ngi tuddoon Birame Souleye Diop. Mu nekk ministre, président bi nu tudd Ayib Daffé. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi na ma convoqué, ne ma amel nga ñu xaalis. Loolu mooy wax ci muy benn. Ñaareel bi, ma amal leen wala ma ñàkk leen amel xaalis, nañu bàyyi mi ngi Maram Ndiaye bu waxee ne ah, lii mooy doxal RTS. Ñu ne ko mi ngi Maram de, démb yaa ngi nekkoon ci soirée bi. Ma des ci benn point bi ëpp solo.
Muy ban?
Mu ne man dama am benn agenda.
Oui. Oui, pareeguma, oui.
Boo xoolee ba ci biir, li mu njëkk wax mooy Guy Marius Sagna dafa am agenda.
C'est la première publication, oui.
Lenn rek laa ciy tontu.
Oui.
Gis nga sama ñaari publication, tudduma benn tur. Te duma mus a tudd turu nit. Parce que dama bëgg a des ci principe yi. Sama agenda mooy bañ a gàkkal deru sama parti. Parce que lii may dut baaraam 3 at, ñu may tànkamlu. Li may bañ, buñ ko soppiwul, opposition biñ fi jëlee dinañ ne Sénégalais yi gis ngeen ñu nag ñoom ñoo yem. Dama lay fàttali ne Assemblée nationale dañoo am président groupe parlementaire. Muy benn. Suñu président groupe parlementaire nekk secrétaire général du parti. Pour man loolu réglé na problème bi. Liñ ko wax yépp, li muy dégg yépp, liñ koy proposé yépp, liñ koy xelal yépp, liñ koy wax yépp, mu ngi rendre compte parti bi. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne bëgguñu sonnal président Ousmane Sonko. Dañoo jàpp ne le président Ousmane Sonko a déjà suffisamment à faire. Lii daanu sama kaw rek bëri na. Te nekkuma exécutif. Donc yërëm naa ñi bokk gouvernement, rawatina chef du gouvernement. Man bu ma waxee ne 3 at wax naa fi ma war a waxee, wax naa ñi ma war a waxal, pour man loolu réglé na la question. Dara soppeekuwul, ce n'est pas exactement ça. Yenn saay sax, maanaam say collègues journalistes, yenn saay damay naan ñii soit mënuñu lire, soit ñooy tey lu ñuy def. Xam nga ma bind fenn, ñu jëlaat li ma bind. Dama def sama bilan ba pare, ma bind: nous devons rompre avec des pratiques d'un autre âge non conformes à l'exigence de rationaliser les dépenses de notre État. Fan nga gis ci li ma bind ma ne Assemblée nationale deful dara?
Rupture amul.
Fan nga gis fu ma bind ne Assemblée nationale amul rupture? Dama ne war nañ wan ginnaaw ay doxalin ak ay jëfin. Ba pare ma lim ko. Assemblée nationale du ci juróomi nit, du ci juróomu tomb. Liñ fi fekk ñun dafa bëri. Li ñu war a changer dafa bëri. Am na pàcc boo xam ne Assemblée nationale commencé na ko wan ginnaaw.
D'accord.
Par exemple, du Assemblée nationale moo joxe suukaru koor. Groupe parlementaire bi ma bokk moo joxe appui le 11 wala le 12 mars 2024.
Ñoo ko joxe.
Ma ne appui boobu suukaru koor la. Te nag samay naataangoo député yu njëkk, samay mbokk député yu njëkk, ñoom ñëpp nee nañ déedéet avant
Aca baal ma, demal, du baal ma yegg.
Tabaski la, déedéet avance Korité la, non non, déedéet mais tàndarma la. Ma ne du benn ci ñoom. Et ñu dem ñu teg ci ay fan, mu am sama benn collègue député bu ñëw ne ah, suukaru koor la.
Voilà, mi ngi noonu, maa ko doon dagg far bi may ñëw, ndeke am na lu desoon lu gaa ñi waroon a déglu. Kon boo ko jaajëf, nuyuwaale bu baax Saa Wolof, ma nga ca déglu ga moom Saa Wolof. Sànq bi ngay wax ci sujet bale, moom it mi ngi la doon dëggalal ci dossier yi ak yu ni mel. Nee na gaa yi sax am nañu jang-jange woon yëf yi yëpp ko.
Bu ko Cheikh Omar Diagne jàppee de.
Ñu ngi koy jaajëf bu baax moom Saa Wolof. Serigne Modou Kéemaan moom tamit jaajëf, mu nuyuwaaleel ñu le jeune animateur boo xam ne daal tabarkalla tabarkalla na TFM dem jëli ko teg ko fa, ndax buñ ko fa tegee rek fàtte Pape Cheikh Diallo.
Waaw, ndaanaan la de.
Jaañ naar, dégg nga li Guy Marius wax. Jéggulu leen ko, baalu leen ko àq. Tiktokeur yi nañ ko baalu àq, ndax lañ foogoon ni moom la wax, nee na waxul loolu, néewul ensemble amul rupture, waaye dañu war nañoo defaraat doxalin yi. Suukaru koor yam doon wax loolu dafa am groupe parlementaire bu mu soxal, waaye du El Malick mooy caxat caxatee xaalis bi di ko joxe. Wax na ci yu bare ba dama lay bàyyi nga dikk.
Waaw, am na solo soxna bu waxoon naan la goney Pastef yi moom képp ku ñu téye ci internet bi da nga génn leeral.
Waaw.
Waaw, waa Pastef ñii képp ku ñu téye ci internet bi koo mën a doon da nga génn leeral ba mu leer nañ nga jàll ci leneen.
Waaw.
Waaw, xam nga Guy Marius Sagna son yi nii la war di def, bàyyi bind bi.
Di wax.
Waaw, di wax ak Sénégalais ñuy dégg.
Mais bind bi am na solo.
Non, bind bi kay amul solo, ndax bu fekkee ne yow dem na sax ba ne ko yow journaliste bi yéen xamul leen.
Xamu leen.
Waaw, ñoom muudoog ñëpp a ngi fi, ñëpp taxañ na leen.
Moodu kay yoonam newu ci.
Keroog dem naa ba si ma ne ko Moodu tooñ ngeen Guy Marius Sagna, ndax ne li nga wax mu ne moom moo ko bind.
Moo ko bind kay.
Ah.
Moo ko bind.
Nee na bindu ko.
Kon moo da ngaa bëgg déggu tubaab.
Ah, déggu tubaab.
Mi ngi Maram Ndiaye mi déggu tubaab.
Dégguñu tubaab, wax na ko, nee na.
Awa Diop Ndiaye ñoom dégguñu tubaab.
Awa, waaw, Awa de dégg na tubaab.
A ci ñëwal.
Waaw, Guy Marius Sagna son bu dafa def émission bu am solo, leeral ci it lu am solo. Wax na ni amul fenn fu mu wax a masa waxee ni ensemble dañuy caxat caxatee xaalis, dañuy joxe suukaru koor, dañ doon joxe avance tabaski, yooyu yëpp tudd ko.
Waxu ko, waaw.
Kon nag ñi ko tontu loolu, liñ doon tontu fan la jógee? Nee noonu yooyu waxu ko. Xamal na it ni groupe parlement moom moo mas a joxe 100 000. Groupe parlement moom mas a joxe 100 000. 100 000 yooyu fu mu jógee xamu ko. Groupe parlement moom ay def Waaw, ñoo mas a joxe 100 000.
bi mu bokk.
Nee na 100 000 yooyu xamutoon lan la, mais nee na benn waaye moo ñëw ni ko 100 000 yooyu de suukaru koor la, mu jafndu si loolu dem bind.
Waaw.
Xamut ba xam waa ji da koy saraxe, xamut ba xam waa ji nangam, moom jëlulut boppam, mais daal nee na de benn waay daal moo ne ko suukaru koor la, mu daal di bind suukaru koor.
Benn waay.
Waaw, benn waay. Nee na benn député moo ñëw ni ko 100 000 yooyu ñuy joxe ñun suñu waa groupe parlement, loola 100 000 yooya te benn yoon la, 100 000 yooya suukaru koor la. Nee na moo tax mu bind ko. Léegi nag ndax yeneen groupe parlement yi amoon nañ ak it ndax ñeneen ñi am nañ wala daal ndax 100 000 yooya doonte yoonu ensemble nekku si, ndax écarte na ko si. Wax na it rupture am na ensemble, wax na ko.
Wax na ni.
Rupture am na ensemble. Ndax nee na El Malick 10 bu dee 10 heures 0 la war a ñëw, mais nee na 9 heures 50 El Malick a ngi toog. Ne loolu rupture la ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni am na.
Oto yi dafa ñëw na ci.
Waaw, léegi oto yet ñëw na si, mais si côté El Malick beet li nit ñi wax naa El Malick si war a tontu, bu si tontu woon rek mi si ba am.
Waaw.
Ndax bu si tontu woon it mu ñëw ni ko ah El Malick man de li nga ma tontu waxuma ko, kon mi moo tax kilifa da ngay dal. Moo tax El Malick ni teg seetaan ko penc mi ba mu ñëwaat weddiwaat li mu waxoon lépp ni waxu ko, kon dañ ko koy nangul. Oto it nee na.
Waaw. Solution joxe na ci solution.
Waaw, joxe na ci solution. Nee na dañ koo laajut.
Waaw.
Defuñu si waxtaan, donte def nañ si ay waxtaan yu bari sax, waaye da ko faa fekkutoon, mais mu waxewu ko noonu. Nee na daal laajuñu ko ci. Mais nee na buñ ko si laajoon, dañuy jënd 10 oto.
10.
Waaw, 10.
Au lieu que 160.
Waaw, au lieu que 160, mais 10 oto la ñuy jënd pour ensemble.
Oto yi nag député 160 la.
Waaw, nee na dañuy jënd 10 oto.
Ni ñuy def su boobaa?
Bu ñu jëndee 10 oto, Casamance benn oto fay dem di yóbbu député yi Casamance yi. Def ay arrêt waa windeelu, wàcce kii, wàcce kii, wàcce kii, wàcce kii, bu noppee gaare, bu fajaree mu wëraat leen, wàcc jëlaat kii.
Comme auto personnel bi.
Waaw, auto personnel, waaw. Nee na loolu buñ ko laajoon loolu lay def. Nee na set yi si des wala nangam nañu gaare assemblée nationale.
Waaw.
Buñ nee kii bi jeex na, député yi génn njëkkante.
Njëkkante.
Waaw, daw dugg.
Gurgur.
Waaw, dugg si 10 yi, 10 yi dem libéré ji leen, bu ñu wàccee ñoo ñëwaat jël si waat ñi ci des.
Dé waay.
Waaw.
Problème mu carburant ba doon.
Ah Non, nee na dañ leen di wutal ay chauffeur, 10 oto yi dañ leen di wutal ay chauffeur.
Carburant.
Chauffeur bi moom ni ngi toog.
Ñoom sëñ Cheikh Thioro ku leen di yóbbu?
Ah.
Touba lañ dëkk.
Moom am na, sëñ Cheikh Thioro am na, moom di Guy Marius am na.
Ah, ku am duñ la jox.
Non, moom am na, moom dafa am ba pare, moo tax mu ne buñ jëndaat. Xam nga moom Macky Sall jëndal na ko benn. Si di amoon na sa yooya.
Waaw.
Am na sa 4x4 yooyu mi ngi doon jot.
900.
900 000 am ba léegi nii mi ngi koy jot. Et puis CEDEAO mi ngi jot. Moom boo boolee li mi am lépp day àgg 9 millions.
Non, non.
Maa ko wax.
Déedéet.
Guy Marius li muy am lépp ensemble mbiri ensemble.
Déedéet.
CEDEAO lépp li muy am ak indemnité yëpp boo ko boolee 909 millions la.
Non, loolu mënul ne.
Ah, moo am de.
Fii Sénégal.
Lépp 9 millions la.
Fii Sénégal.
Waaw.
Non, mënul ne.
Li muy jot laa boo si boolee CEDEAO ak lépp li ko affaire assemblée may lépp 9 millions la weeru dee.
La gii di jot.
Waaw, moo tax mu ni loolu bokkul ci waxtaan wi buñ ko.
Non, loolu, non, loolu déggoo li mu wax ko.
Ah.
Loolu bokkul ci waxtaan.
Nee na loolu bokkul ci waxtaan wi.
Mi ngi nee na la ko laaj.
Waaw.
Mu ni ko loolu
nee na ko yow jox nañ li, mu ne ko non, non, yooyu bokkul ci waxtaan, ay mbiri boppam bokkul ci waxtaan yi muy dénoncé. Nee na yi muy dénoncé nañu war a waxtaane, mais pas moom mbiri boppam. Mais nee daal oto yi nañ ko def noonu, ñi nga xamante ni amuñu, xam nga am na ñoo xamante ni ay député yu ndaw lañ, ñoo xamante ni comme Assane Mesere ne kooku wër wax dëgg Yàlla wërta wan a war 4 4 50 millions, Guy Marius Sagna di gaare nii.
Ñoom Ñoom force spéciale ba ne géej waaye kon am 4 4.
ak xeexal réew mi. moom it muy gaare Ay ñoom soxna naar yi.
Waaw.
Guy Marius Sagna di gaare 4 4 muy ñëw di gaare si wetam. Wax dëgg Yàlla loolu nag neexut ci xol. Moo tax mu ne ñooñu bu ñu am, nañ dem sa bokkaata ya.
Ah, nañ leen gurguru.
Waaw, nañ leen jëndal 10.
Mais Assane nii la ko waxee, est-ce que?
Wër na Yàlla, nañ leen jëndal 10 oto ñu koy bokk.
Muy libéré wàcce Géejawaay, wàcce kii, wàcce kii, wàcce kii, député yi jeex. Moom nag yor na otoom, saa bu wàccee dana si dem yéeg bu fekkee àgg na këram. Kon daal en tout cas leeral yi mu leeral man am na solo trop, man kontaan naa ci.
Léegi est-ce que lëndëma loo wax ji?
Non, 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 kontaan naa si. Nee na musta wax suukaru koor, musta wax avance tabaski, oto yi nañ jënd 10 oto doy na, ñu bokkaate ko ñoom ñu amut oto. Te it seen groupe parlement moom mas a joxe ab 100 000, 100 000 boobu xamutoon la mu doon, mais nee na benn waaye moo ne ko rek suukaru koor la mën a doon, mu daal di bind suukaru koor. Mais nee na daal xoolal la si xam. Kon nañ koy gërëm bu baax, di gërëm goraam kii nga xam ne mooy soxna Juma Jeng Jaxate.
Kooku lu mu doon ci waxtaan wi?
Mooy goraam.
Waaw, léegi loo ci
di gërëm, ñaanal leen. Waaw, ndax Guy Marius Sagna wax dëgg Yàlla, macha Allah, xel mu rafet la amoon, doxalin mu rafet la amoon. Tey Guy Marius Sagna lépp si lim dénoncé ndekete kéebee la, maam li jàll la, li muy dénoncé gi mu bind li si ëpp jamono ñoom Birame Souleye Diop la woon ndekete. Waaye jamono jii moom daanaka dénoncé wu si dara.
Waaw.
Ñu koy gërëm, di gërëm ay goraam bu baax, di wax ne gore yi nañ ko gën a jàppale, ndax laataa muy ñëw ci ñoom it, wax dëgg Yàlla, Guy Marius Sagna musta wax nit teggi ko, musta wax lu nit di dindi. Sénégal gépp xam nañ ni kii ku bëgg réew mi la. Kon bu ñu demee ba ñëw ci moom, rawatina mu ñëw ci ñun ñii bokk ci ñun, wax dëgg Yàlla li mu war a wax ñun ñoo si war a jàpp, ñun jullit yëpp, mu gën a rang yi gën a jub. Mais bu fekkee nit ku jub la, daan wax lu leer, daan wax loo xam ne kenn mënu koo dindi, mu tuub dugg si ñun ba pare di wax loo xam ne da nga koy weddi, wax dëgg Yàlla loolu moom ñun doxewuñ noonu. Ab jullit du wax lu ñuy weddi.
Assane, jeexal nga bu yàgg.
Xam naa ab jullit.
Assane, jeex na, waa jeex na, waa doy na, waa jeex, waa baax na, jërëjëf. Mbaal ma jox hélas tey moom maa leen na ko jox hélas. Jeex na, jërëjëf.
Damaa dégg ñoom Imam Babacar.
Waaw, baax na, jërëjëf, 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 Waaw, baax na, Imam Babacar ñu ngi koy nuyu, mi ngi may fàttali nee na sooy bu foofu na déggu leen, ndax nee na ngay woon moytu leen ndaw si, bu ngeen ko moytu yéen ñëpp ay dugg kaso ba jeex.
wax lu amul rek. Il faut ñu leeralaale affaire ñëpp xam ko ni jullit li lay bañ.
Imam, maa ngi lay nuyu bu baax. Alaaji gii daal man yéex na maa déglu nag émission bi yëpp, waaye nag à travers TikTok comme ni nga ko waxee, moo lay may nga mën a dégg daanaka extrait yëpp ni ñu koy daggat daggatee. Soo ko dégloo démb daal day mel nit ñi ci erreur lañ doon waxee ci moom, waaye moom la mu waxoon lu ci bari nee na waxeewu ko wala bindeewu ko niñ ko doon waxee.
Waaw, tout d'abord di wax di bon, Assane, angle bi mu ñëwee man du ma fa ñëwee. Damay ñëw ci angle ñi yan woon wax ji. Doon ci tiitaru.
Ah, opposition.
Opposition bi ak waa ñi nekkoon ci plateau yi.
Waaw.
Nañ jëlaat wax ji.
Même Badara BFM.
defaat ci émission. Waaw, Nañ jëlaat wax ji def ci kii. Nañ jëlaat wax Guy Marius Sagna gi
duñ ci duggaat
Tey revue de presse Tey revue de
defaat ci émission.
Duñ ci duggaat de.
presse ko daanaka.
Waaw, parce que jàpp naa ni wax jéemb gi Guy Marius Sagna bi mu waxee, ñoom moom nappaaje na leen nappaaje bu extraordinaire. Parce que wan na leen ne leen Assemblée nationale Ndaataa talax amu fa, joxe wuñu kii, groupe parlementaire bi ñoo mës a joxe kii, te benn waay moo ma wax ne ma lii lii la.
amul jafe fii.
Maanaam xam nga kon loolu mooy wax ji, maanaam gii daf leen wax ne man li ngeen jafandu noonu dëgërul sax ci man.
Loolu yaa ko waxee noonu. Yaa ko waxee Non, bàyyi leen mun leen a nag def ay bind Guy Marius Sagna.
Loolu la leen wax bi. Ah déet.
Ñu ni déeta waaye ngeen defal ay waxam.
Sori bu Dafa am ñu jafandu woon ci wax ji.
Déedéet. Déedéet.
Jël ko di ko xeexee.
Ah déedéet.
Léegi nag gii nee na leen man de la ngeen jàppoon ni lu dëgër la, lii nga xamante bi ci ngeen ngoyoon yéen ba bëgg cee taxawal ab opposition. Lii de benn waay moo ne ma lii suukaru koor la. Te sunu groupe parlementaire ñoo ko joxe ne tuddee nañ ko sax appui, waaye suukaru koor lañ ko tuddee. 20,000 yooyu mooy ndaataata lax ki. Guy Marius ñee na 20,000, 100 000.
Assane, sa xeetu reetaan yi lan la?
Ci la Badara Gadiaga doon wax naan ndekete ndaataat jouissance bi ñu nekkee.
naan Guy Marius wax na ko.
Dëggal nañ ñu.
Waaw, léegi na ñëwaat ci lii.
Du ci wax de, doo ko déggaat alaaji.
Waaw. Moom Moom noonu la moom BFM du ko leeral, du leeral ay
Doo ko déggaat. Bu waxee lu dëgg moom bu ñu ko weddee du ñëwaat.
Moom ci loolu la nekk, moom du leeral leen. Yaa ngi dégg. Léegi kon léegi nag ñu déglu, léegi nga xool léegi li Guy Marius Sagna ñëwoon di wax. Bi mu ñëwee di wax de, wan nañu ne Assemblée nationale bi yëf yi tegu na ci yoon. Wan nañu ne Assemblée nationale bi lu bari li nit ñi interprété woon. Parce que lu ci bari tamit, xam nga pareen saay nit bind. Léeg-léeg Nit bind. Wax waxam. Yow nga koy liir. Mais na nga déggee yow. La nga bëgg a dégg, la nga bëggoon a gis ci mbind bi. Loolu nga dégg moom nga commentaire.
Mais baatu tabaski nag gars yi mënuñu koo xam, baatu tabaski nee na waxu ko de.
Waaw.
Baatu tabaski bind na baatu tabaski.
Non, dama ne ñoom ñoo jël yëf yi. Ma pareen saa yi Sénégal xam nga li ñu naan duñu sos. Waaye Dañuy yokk.
dañuy yokk.
Yaa ngi dégg?
Effectivement.
Maanaam da ngay jublu ci wax ji lii mu jëm ci son bu ma contre son bu lool. La nga wax noonu tàmbalee baatu kii rek, man léegi sama xel yeggale na ko ci bu ma koy wax son bu may wax mbir mi. Maanaam contre ga day feeñ te loolu buñ ñëwee mën na la may wax mën naa gën a tàng sax la nga bind. Loolu mooy nettalikat yi li nga xam ne moom la ñu nettali. Parce que def leen a défier.
Oui.
Ne leen li ma bind mi ngi ci page bi. Fan laa tuddee lii ak lii ak lii. Li ma wax yépp lii bokku ci. Li mu wax lenn rek moom mooy li nga xam ne moom la ci ñëwaat. Muy avance tabaski yi te dégg nga na nga xam ne noonu la wax. Maanaam benn waaye moo ne ko lii avant appui bi avance tabaski la. Assemblée joxewu ko waaye sunu groupe parlementaire moo ko joxe.
Nga xam ne yoonu assemblée nekku ci.
Loolu mooy li nga xamante ni moom la wax. Ñu ne El Malick nga ca dara. Guy Marius Sagna bu ñëwee ci oto yi, bu ñëwee ci oto yi li nga xam ne moom la wax ni Guy Marius Sagna, xam nga keroog dama teg benn vidéo.
Vidéo, waaw.
Guy Marius Sagna dafa défendre oto yi. Parce que vidéo bi defe naa ni nit ñi ku dem seetaan ko 2STV di nga dégg li Guy Marius Sagna wax ci oto yi.
2STV.
Maanaam dafa wax ni moom dem na ci benn dëkk buñ ko woowoon. Bi mu fa demee waxtaan ak waa dëkk ba. Ba mu waxtaanee ak waa dëkk ba léegi usine bañ doon wax ne ko dañ laa soxla nga ñëw xool. Li nga xam ne moom nga wax parce que gis dégg nañ ñi bind nga benn kii boo xamante ni bii gis nañ loo xam ne bind nga ko léegi dañu bëgg yow nga ñëw xool ci. Nee na ba muy dem oto bi mënta dem ci rang-rang ba.
Waaw.
Boobu da doon expliquer oto bi mu ne oto mënta dem. Mujj gi dafa dugg ci oto gars yi ne ko kaay dugg ci sunu oto yi. Mu ne te bu ko amoon lu ko gënal du dugg ci oto yooyu.
Waaw.
Parce que lan moo tax du dugg ci oto yooyu? Parce que waa dëkk ba nan la ñuy gisee mu dugg ci moom en tant que député.
War a
mu war a lijjanti seen problème dem di dugg ci oto yi ña nga xamante ne bi ñoo leen teg problème. Xam nga loolu layal na oto yi. Mooy wane ni kon oto yi am na oto yoo xamante ni bii tey bu député bi bëggee liggéey liggéeyam mënta doxalee neen kon donc foofu oto yi la layal. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñëwaatee waxee neneen damay jeexi jaaxa aussi tamit parce que mënuma la déglu barki Dembo Njaay nga layal oto yi. Moo tax pareen saay ndawa naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal.
Yaa ngi la jël, dëgg la.
Comprendre nga? Parce que defe naa ni leneen li nga xam ne moom la joxe noonu Assane jox na léegi te li ko Assane jox ni idée bu kii bu xalaat bu garaaw la.
Muy ban?
Waaw, parce que dafa maanaam li nga xam ni moom la Assane wax parce que loolu dégluwuma ko ba mu yegg fa.
Loolu la wax de.
Mais Assane nee na kii da dee xaw ma nañ jënd 10 oto.
Ci oto, waaw.
Jox député yi kii dégg nga la li Assane wax noonu maanaam yóbbu na ko ci ne léegi moom dafa bëggut a nawloo kii gis nga ko Assane fi mu dugal yëf yi.
Assane daa bëgg a jaxase
Waaw, dafay jaxase waat problème bi quoi.
Waaye ne bëggul gaare kii gaare.
Waaw, bëggut gaare kii gaare moo tax ñii ay kii lañ buñ ñëwee gaare ma gaare loolu kii dégg nga fa Assane yóbbu affaire bi.
Gurgurloo ñoom ñëpp.
Maanaam dafa am yeneen kii yoo xamante ni nekk te tamit dafa war a xam ni li tax loolu mënul ne. Maanaam moom comme que dafa bañoon rek comme que yoroon na otoom moom. Ba dem ba gis fu oto ba mënta dem. Te député yi war a liggéeyal askan wi.
War a dem foofu.
War a dem ci ay bërëb.
D'accord.
Du donc moom moo fa war a dem.
Baax na.
Kon donc loolu day dellu rek ci
balaa baax foofu nee na bu dul loolu.
Waaw.
Àndu si jëndum oto yi. Maanaam dafa ànd si ñu leen di jox. Comme li leen Macky doon jox. Li Macky defoon nee na baax na waaye nañ wàññi 900 000 yi daa bari mais ñu continuer di leen jox xaalis bi bañ leen a jëndal.
Léegi wuy ma.
Nee na ànd na si loolu.
Léegi mesere.
Nee na ànd na si loolu.
Léegi nag lu ñuy jële di jële di jële di buñ dee ba mënta ñàkk xaabaabal nañ ba ñëw 13 heures. Waratuñoo romb 13 heures.
Dañ ko romb.
Huit. Dégg nga de.
Mais si am solo rek.
Jërëjëf.
Waaye nee na daal li Macky defoon Mas na koo xeex de, li Macky defoon mas na koo aaye te nee na tey fekk si na Macky.
Macha Allah, jërëjëf. Modou Assane doy na.
Wër na Yàlla nee na ànd na si ñu mais ñu wàññi
Maa ngi wax internet yi ku ci am ku ci xam xeeru duus yu tees. Soo ko gisatee boo jaaree solution nga jox ma ko.
Huit huit
Ma koy teg fii.
Daakaande ko.
Waaw, ma daakaande ko waaw.
Alaaj nag dafa mel ni sénégalais yi ñu ngi la commencé accompagner ci sa idée bi nga joxe.
Waaw.
Ñoo ngay envoyé naa la benn Naa ko Moodu sax, defe naa su ma juumul.
Ngay dóor rek.
Comme lii nga xam ne moom laa jox Moodu, su dee disponible, yow loolu ngay sàkku.
Mais ki ñuy dóor moom lu si yoonam monument yi.
Dafa def maamam.
Kooku monument la, ab warkat Gisoo lañ koy def.
Kooku ab warkat la woon ci ab dëkk. Waaw, moo tax ñu koy warkat.
Maanaam sa yow loolu ngay sàkku.
Waaw, loolu laay sàkku de.
Ah, ñu def ko ci maam ak keneen.
Nañ ko def Waaw, nañ ko def Képp koo xam ne def nga ko fi rek.
Keneen ku mën a doon.
Ñu ku def naka sudut noonu, maanaam ci réew mi, def réew mi. Ku def réew mi nag.
Ñu def la set ku def.
Waaw, koo xam ne kii réew mi nga amel yenn yi.
Modou Jàppandiwul ah.
Ñu def la ko. Waaw.
Diouf.
Nga xamante ne bi dinañ la karawaas.
Waaw, jàppandiwul ay voilà, c'est bon. Léegi yow alaaji, li ngay sàkku daal mooy lii nga xam ne ab internet moo ma ko yónnee, te bari na ci nag. Am na ci koo xam ne sax Mame Mbaye la teg ak sànni jamra, ñu ni waaw, ni ñuy def jamraat war photo bi la teg daal di ci jamra ak ca Modou.